Ngaa nekk président jiite regroupement Càmbeen, ñu bëgg nga li nekk sa xel rek nga fàttali li nga si fàttali ko rek, nga fàttali ñu histoire regroupement ak jafe-jafe yi ngeen am ba ngeen koy sos ak li nga si fàttali ko rek nga wax na ko tey.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu te di leen wax jërë ngeen jëf, seen taxawaay rafet na. Yal na Yàlla gën leen a jàppale. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi ci yoon woo xam ne bii dana gindi xale yi, te it muy am solo loo xam ne lii nit ki dafa war a xam mbokkam, nit ki dafa war a xam mbokkam. Kenn ku nekk da nga war a xam foo xam sa mbokk, xam fa nga bokk. Dana am solo lool, ndax fi ñu toll yéen a ngi jaxasoo di ànd, kenn ku nekk naan kii sama mbokk la, ca mbokk googu mën leen cee kenn mun cee leeral kenn lenn ni kii laa bokk ak moom. Kon fexe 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 ba noonu kenn ku nekk mu dugg sa bopp, ku ci sa morom xam ni kii li laa bokkee ak moom, am na solo lool. Yéen a ngi ci liggéey boobu, yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na Yàlla barkeel seen taxawaay. Regroupement bi ngeen may laaj nag, wax dëgg Yàlla am naa kaye boo xam ne bii fekkonte ni bettu leen ma nii ma génne kaye ba, kon ci la doon ëpp sens. Mais regroupement, ma xamal leen ni mu sosoo, Fass Samb Raymo Laaw ci làmmiñam la mbootaay Sàmbin yii ci Ndakaaru sosoo, ndax fa mu jaar ba sos mooy Omar Samb mu faate aale ba mu gaañoo ca Bonjo. Omar moo jur Mansour Samb ak Jaane Samb, Mansour ak Jaane ak Ummi. Ñooñu Omar faate ale moo leen jur. Omar ba mu gaañoo la Fass Samb woo famille bi, ñu dajaloo jël car rapide ca yooyu jamono, ñu dem Bonjo. Ba ñu demee Bonjo ba wàññeeku la Fass ni ale faate ale, bu ñu demee Ndakaaru na nga lancé convocation famille bi, ñëpp daje kër Mbay Xari. Su ko defee ñu dajaloo fa waxtaanee koo xam ne ki wàññeekooti na, ku génn dëkk bi, ñu fexe fexe ba am suñu oto bopp te bañ a ci nekk lieu di am benn jafe-jafe. Waaw, ba ñibbisee ca la aale lancé convocation woo famille bi, ñu daje kër Mbay Xari. Keroog ba ñu dajee Mbay Xari, kër Mbay Xari, fa la ñuy toog maag Ibba Antangu na nu waxtaanee ni nañu jéem a former mbootaayu xale yi. Ba ñu fa jógee ña nga daje kër Majang, néegu Majang mooy kër gi jàkkaarloo kër Moor Yaram. Boobu Majang foofu la am néeg. Néeg boobee fa la ñu daje waxtaane fa regroupement. Bu fekkoonte ni Yàlla def na bettu leen ma nii, dinaa amee kaye bi ma wax leen diw mi ak diw mi ak diw mi ak diw mi keroog ñoo toogoon ñu former regroupement.
Dana si dellu si yaat incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla. Su ko defee regroupement foofa la juddoo, wax dëgg Yàlla.
Waaw, day continuer jafe-jafe yi ngeen si am ak yooyu yëpp, wala boog li nga si mën a wax rek, waxal ma pare.
Regroupement toll woon na temps yoo xam ne wax dëgg Yàlla amoon na importance trop. Waaw, ndax booba daa dem nañ sax bay former ay anniversaire di koy cotiser. Def nañ ci anniversaire yoo xam ne wax dëgg Yàlla yu réussir la ñu woon. Pourtant suñu mag famille woon fii ci Ndakaaru ñëpp participé nañ ci anniversaire boobu. Kenn la laa xam ne mos caa teew muy Mbay Xari, waaye mag mu ñu wax fii ci Ndakaaru participé nga ci anniversaire boobu. Waaw, ca la ñu demoon ba mag ñu bare ci la ñu dugale woon seeni doom. Waaw, ndax réussir ba nga xam ni regroupement réussir woon na ko. Wax dëgg Yàlla amoon na kii la lool. Daana dem nag léeg-léeg mu dem ba yàgg, wax dëgg Yàlla mu am kalkal comme jamono ni muy doxa rek. Waaw, comme ni garab mel di sëq ko roos, regroupement daana ko def. Waaye rek wax dëgg Yàlla Yàlla def ci kileem rek muy dox bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla doxin bu rafet ba mag ñëpp kontaanoon ci. Waaw, ah, regroupement nag ñun ca ñun ba nu koy formé, lanu waxoon mooy regroupement Sambène la, waaye du jaagante ni waa Sambène rek la concerne. Déedéet, ndax daan nañ ko wax sax sunuy enregistrement, ñu naan regroupement Sambène. Sambène dafa yaatu, ndax ñi sant Jóob a ngi ci, ñi sant Luuma ngi ci, ñi sant Ñang a ngi ci, ah, bare na, dafa riis. Famille bi dafa yaatu. Su ko defee ñoo ñëpp dañ cee bokkoon. Waaw, ñu ñëpp dañ jaaxa jaaxa yaa ngi ci, waa Begaay a ngi ci, waa Càmbeen a ngi ci, même ba Saalum Saalum, ñëpp njëkk Saalum ma kër Ablaye Diaw, ñoo ñëpp ñoo dajale ci regroupement. Ndax it dañu ne woon comme sunu mag ñi dafa am lu ñu baaxoo woon, ñoom mag ñoom Yàlla daf leen a mayoon ñu nekkoon ca àll ba, booba ni ma Ndakaaru tey mel ko woon, ñi daan demante di dox seenu bokk di koy rafetal. Fii nag Yàlla def mbokk yépp ñëw wàcc ci Ndakaaru. Ca bu ñu toogee nii rek, mbokk jéemu ñoo xamante, wax dëgg Yàlla dañ dem ba famille bi dañuy réer. Waaw, dañuy réer. Ñu ni kon nañu former regroupement famille Sambène. Former regroupement Sambène, comme nii ma leen ko waxee rek, sant yi yépp ci la ñu bokk, muy regroupement Sambène. Waaw, pour le moment daal nañ leen yemale foofu ba nu am beneen kilo.
Peut-être ba ngeen koy gàllankoor.
Ñàkk. Waaw, comme li ma wax rek, léeg-léeg mu xaw a dema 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 dem ba am ay gàllankoor, waaye léeg-léeg it wax dëgg Yàlla, Yàlla soqaliwaat ko. Waaw.
Man li mu bëgg a wax mooy est-ce que amoon na mag ñu taxawoon ni lii du fi amee? Amul woon.
Déedéet, ndax ca commencement ba day, ca fañ ko formé ca commencement ba, ku demee nag Fass de Raimo Laaw, moom la mu bëggoon ñu bañ a sàkk mboolem gone ak mboolem mag, ñu def ko yépp muy benn. Waaye wax dëgg Yàlla, xale yi boobu am na ci ñoo xam ne ñoom d'accord ñu woon na mag ñi dem seen côté, xale yi dem seen côté. Du tee nag mag ñi bu ñu wootee, xale yi daañ ca dem. Waaw, Fass Samb Raimo Laaw daan na taal otom boobu nga xam ne dafa nekkoon camionnette bi, desoo camionnette bi, di ñëw ba sama kër di ci waxtaan ak man rien que pour xale yi mën a taqaloog mag ñi. Waaw, waaye xale yi ñoom itam dañoo mës a dëgër ci nañu bàyyi ñu doxal seen yoonu bopp, mag ñi doxal seen yoonu bopp. Bu mag ñi wootee, xale yi dem fekki leen. Ah, bii daal dem moo soxna dem ba nekk jafe-jafe, waaye rek ah dañu mujj continuer rek ba mu mujj daal amul benn problème, ñu koy doxal normal. Waaw.
Parce que mag ñi suuf, mag ñi tamit formé woon na.
Waaw, formation ba jëkkee. Waaw, moom formation ba jëkkee, formation boobee moo jur gàmmu Càmbeen. Moo dem guru jàmm gàmmu Càmbeen. Moo dem ba gàmmu Càmbeen effacé wu na, ñi continuer ko mu nekk gàmmu Tiwaawan. Mooy regroupement, mooy famille, mooy tuuru gàmmu gii mooy wéy nii ba nëgëni. Waaw, gàmmu Càmbeen ko bañ ko reyee la gàmmu Tiwaawan juddu. Waaw, lañ ko féetal gàmmu Tiwaawan.
Tuuru almeer yi nag.
Ah.
Tuuru almeer yi bi ñu tuddee woon tuuru almeer.
Kooku moom à part lañ ko Gannaaw ko lañ ko formé, waaw.
Gannaaw gi lañ ko formé.
Kooku moom à gannaaw ko lañ ko formé. Waaw, ñu demee nag ñoom Xalifa Samb Raymo Laaw ak ñoom Mor Samb.
Mor Samb magam.
Waaw, Morum kii magu Xalifa. Waaw, ñooñu daal daanaka ak ñoom Iba Kébé ki ñoom seen ñooñu ñoo jotoon a formé armée Càmbeen. Ci ñooñu la déparé woon. Waaw.
Tudde ko tuuru ànd dekkal cosaan.
Waaw, tur woowu de joxoon nañ ko.
1992.
Waaw, tudde woon ko ànd turu Dekkal cosaan, waaw.
dekkal cosaan. Bi mu tuddee tuuru almeer.
Waaw.
Très important, waaw, ànd dekkal cosaan boobu noonu.
Waaw, ànd dekkal cosaan boobu.
Waaw, moom moo ñëw ba nekk léegi ARDT. Mais sinon ñaar yi ci des yëpp, benn bu ne mi ngi dox ci branche am sans.
Même tur.
Gàmmu bi mi ngi dox.
Fass wutaloon ko tur lanati, mi ngi sama kay de.
Ndax damaa gis benn carte de membre buñ bind ànd dekk cosaan, ànd dekkal cosaan, te xam naa du regroupement, te 92 la woon. Mi ngi kër ga ba te 92 la woon.
Boobu sees bi Kër Mor Talla la nekkoon.
Te temps jamono yooyu mooy tuuru almeer.
Kooku moom xalifa Samb doon dund tey.
Waaw, xalifa nekk na fi président bi nii.
Moo ci am Parce que man dama cee yéex a bokk.
Non, Aliou Bondia moom mën na la ci.
Ñoom Baara Samb ñoom.